Si Babacar Pouye laa tudd, Mbaye, ñu gën ma xam ci Mbaye. Waaw, tool yi moom boo xoolee yàgg na, ndax ñun moom daanaka boo xoolee nekkatuñu ay ndaw, ndax ñun ñëpp fi lañ juddoo, yaroo fi. Dégg bii fi lañ doon sangoo. Lii sax mën naa ne dafa ñun dañ cee yeex. D'accord, am na boo xoolee lotissement yi fi daan am si sunuy parents la doon amee. Dañ ko daan may ku ne benn kër nga yor famille, doo xam noo leen def. Kër gi ni ngay def mooy jaay ko, ndax mënoo ko jox kii bàyyi kii, ndax loolu moo doon dal. Ndax boo xoolee kii, comme li ma waxoon rek, bi fa monsieur le maire ñëwee, sama cousin la, à l'âge de 50 ans. Tey fi mu toll nii kër papaam la ne. Te li ne foofu daanaka bëri na ci doomu Diourbel. Am na ci camp yoo xamante ne nag ñoom maanaam amuñu fi suuf, te ñoom la ñu am dañ koo def comme nii ñu bëgg a def, ba téye seen suuf, téye seen i kër, ba dëkk di jaay. Ñun nag mënuñu am terrain. Li dal sama cousin bi moo ma dal, man ci famille laa bokk, te sama kër papa laa ne. Te ñun maag xale bu ndaw sama caatu yaay, ñun ñoo ca bokk yem. Aw ma carte borne keneen ñeneen ñu noonu. Léegi nag comme li nga xamante tey fay sànnu tàcc la ci ñun fi mu toll mooy zone bi ñu des nga xamante ci la ñuy béyee suñu sant, ndax buñ ko amut mënatu tey jënd terrain nga mën a def. Te fee terrain fi ko bëgg nga ba def 4 millions. 4 millions noo koy mën a ci ku dëkk Sénégal, kii Sénégal bi bëgg a lijjanti 4 millions jënd kër ak loo mën a tabaxee. Mais kon bu ñu amee suuf soo xamante tey war nañ koo mën a lotissé, même nan ñu lotissé ñun, bu ñu mënee continuer di béy ba heure dëkk jot ñu ñëw dëkk. Bu ñu loolu mënta am itam ñun ñu lotissé ñu ñëw dëkk, parce que fi ñu dëkk xëjatuñ fa. Ñun bi demi parcelle lañ yor, tey fi mu toll dëkkuwaay bi neexut. Ah, kon nag fi mu toll ñi ñiy xeex nag bokkut ak ñun. Ñun fi am suuf, li ñu bëgg mooy ñu lotissé ñu, ñu bëgg a dëkk, ndax dëkk leen soxla. Soxlaatuñ leen. Waaw, loolu rek moom la am na ci.
Man Ndiogou Ndiaye laa tudd, doomu ci Suudu Ndiaye. Waaw, ñoom ñoo déggoo wut, waaye ñun déggoo nañ, ñun ñuy borom tool yi, suñu tool ñun. Parce que monsieur le maire, damaa dem bureau waxtaan ak moom, yaakaar naa ñi njëkk a d'accord ci laa bokk. Ma waxtaan ak moom bañ juba. Depuis 10 ans maa ngi xeex, mënuma am li ma bëgg. Ma dem ba bureau ñu waxtaan. Bi ñu waxtaanee doy, ma jóge fa ñëw woo njaboot yëpp, waxtaan ak ñoom, teg leen li ma maire waxal. Ñu ne ma ne leen xale bi gën a tuuti bu d'accord nañ ko bàyyi, parce que coowal suuf dañ koo soxlawul ci Sénégal, surtout ci sunu famille, parce que day yàq famille. Ñoom ñëpp ñu waxtaan ba d'accord. Ma ànd ak ay kilifa ñu jóge ci, yaakaar naa dem ci sous préfet, waxtaan ak moom, ci préfet, ñu waxtaan ak moom. Léegi ñu d'accord. Fi ñu toll nii boo xoolee ñoom ku d'accord teel sa tool, parce que tooñ baaxut. Ñun suñ tool la ñuy lotissé, lotissé wu ñu toolu kenn. Suñ tool lañ lotissé, bu jeexee baax na. Te liñ jot a tàmbali, même maire bu ko arrêté woon, ñun dañuy dëkk si, incha Allahu rabi, incha Allahu rabi. Même maire bu kii yoon dañuy dëkk si ñun. Waaw, loolu laa ci am lu may wax, parce que am na ñuy dox di menacer ak yooyu, waaye loolu moom suñu diggante la. Ku ci wax loo warta wax itam dañ koy sax ak yow rek.